Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw nag si vidéo bu am solo gannaaw ba ñu gisee kii di Déthié Fall waat ànd ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ñuy xaar nag ku si mel ni Serigne Moustapha Sy, président Ousmane Sonko dem seeti ko. Ñu si bari si patriote yi nag jamono bii loolu la ñuy xaar te loolu la ñu wax te loolu nag moo nekk li nga xam ne nag moo di seen bëgg-bëgg. Ba tax nag loolu nag si leen di ñëw daf si ay analyse yu amaam solo, ay jàngat, ay révélation. Ban taxawaay jamono bii la président Ousmane Sonko war a taxawee, surtout nag élection législative yi nga xam ne nag si lañu jëm? Waa PUR jamono bii nag ñu ngi xaar ba xam dañuy retourner ànd ak ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko comme ni nga xam ne noonu la ko Déthié Fall dafay am déet.
Te àdduna dafa am loo xamante ne que nii maanaam doomu aadama xel la, doomu aadama xel la. Te moom président Ousmane Sonko musul génn wax safaan ci Déthié Fall, donte am na ñu bëree bëri yu ci xew ci ay xibaar. Même man temps yële def naa ci ay audio bi nga xamante ne que ni taxawal nañ seen coalition bi. C'est que man boobu li ma mënul woon comprendre mooy ay nit yu ànd xeex jëlee fi Macky Sall, nga xam ne amoon na temps bañ tëjee siège u Pastef, siège u Déthié Fall leen doon dem def seen point de presse wala bu Serigne Moustapha Sy. Am na benn instant boo xam ne sax ñaari siège yëpp dañ koy barricadé, maanaam ñu doon dund lu métti bokk combat bi. Politique nag par des fois guerre de positionnement mënu see ñàkk, mais toujours li may wax, réew mi bu soxlaa ñun ñëpp dañoo war a teg suñuy divergence te jéem a sauver Sénégal. Bi nga xam ne Covid bi am na, Antonio Conte moo fi jiite woon gouvernement bi, mais après dafa démissionné te damaa soxla gouvernement boo xamante ne que nii dafay sauver Italie. Comprendre ngeen bu baax. Kon bu fekkente ne que nii Sénégalais wooteel nañ président Diomaye à 54%, waa boor bële di saboter, di def le tout pour ndërmeel gouvernement bi bañ tas Assemblée nationale. Kon dama jàpp ne tey lii logique mooy muy Déthié Fall, muy Serigne Moustapha Sy, ñoom ñëpp ñu ñëw àndaat, muy Malick Gakou, maanaam xeex ba jox majorité président Diomaye. Loolu amul lenn lu ñu leen mën a yàqal ci seen politique, amul lenn lu ñu leen mën a yàqal ci seen daraja. Comprendre ngeen? Moo tax keroog ma ko doon wax fii nii ne patriote yi tamit nañ delloo si waat seen xel. Gars yi, man dama jàpp ne politique affaire de gentleman la quoi. Bu fekkente ne que ni leader bi moom accepté na recevoir waa ji, waxtaan ak ñoom, ndaxte réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Tey même guerre mondiale ci waxtaan lay mujjee. Mais France ak Allemagne, guerre mondiale bi seen diggante nan la meloon? Mais africains yi leen jël yóbbu leen France pour ñu sauver France. Hitler tuuti mu waay yow demoon na ba nangu Paris ji, demoon na sax ba bëggoon koo def doom, mais gars yi ñoo ko conseillé ne ko comme Paris bokk na ci capitale yi gën a rafet, yow contrôlé ko rek. Ci biir loolu nag si leen xalaatee ñoom français yi comme dañoo muus jëli africains yi, africains yi ñëw sauver leen. Mais tey si wàllum coopération, si wàllu demlante dikkalante diggante France ak Allemagne, ñun ñëpp gis neen ko. Comprendre nga? Mais pas dara xew après leader bi dem waxtaan ak kooku, ñun ñu mujj mu retourné waat di tirer. C'est-à-dire da ngay dem ba benn instant da nga naan ñun patriote yi lan leen bëgg. Sama gars yi, leader bi tamit il faut ñu koy jàppale, il faut ñu koy jàppale leader bi, il faut ñu koy jàppale, sama gars yi. Et su ko defee man waxtaan naa fi keroog ak frère Tupac, ma ne ko man de bu ma xewoon képp koo xam ne loo xam taxul Mu nekkoon suñu allié, ay malentendu amoon suñu diggante. Bu ma sañoon de, président Ousmane Sonko seeti leen, waxtaan ak ñoom, parce que tey ak lu mu métti métti, moom la Yàlla jiital, moom président Diomaye. Du dëgg? Et te njiit dafa war a am nu muy taxawee. Gars yi nag, par des fois c'est très difficile pour nga comprendre leen, mais man moom amul problème, ku nekk dañ koy nangul xalaatam. Moo tax man même bu ma sañoon, président Diomaye dina dem seeti Serigne Moustapha Sy, waxuma en tant que leader, mais en tant que ku jiite kuréel mooy Moustarchidine. Man bu ma sañoon, président Diomaye, vocal bi na dem ba yegg ci moom, mu dem seeti Serigne Moustapha, parce que même Serigne Moustapha ci boppam am na benn complicité boo xam ne amoon na diggante ma président Ousmane Sonko. Daaw bi mu génnee di révéler la mu waxtaan ak président Ousmane Sonko, man bi ma ñëwee, li taxoon ma doon ñàkk a rafetlu taxawaayu Serigne Moustapha, dama jàpp ne ñaari kilifa bu fekkente ne que nii waxtaan neen, dafa war a des ci ñoom ñaar. Waaye gis nga, même keroog Dakar Arena, président Ousmane Sonko waxtaan na fa lu mel noonu. Du dëgg? Kon ñoom ñaar seen diggante am na foo xam ne tolloon na fa. Taxawaayam tamit moom Serigne Moustapha, kenn du ko naatable. Gars yi nag, par des fois dara day xew rek ñu sànni lépp lu musoon a am. Gars yi, àdduna doxewul noonu. Dans la vie, il faut être reconnaissant. Nit même bu fekkee daf laa jàppale ci benn seconde, moo xam ci kàddu, moo xam ci bind, yow loolu da nga koy téye. Ndeysaan, mus naa am ak sama benn gars problème, ñu am malentendu, ñu am problème. Ndeysaan, ñu yàqu quoi benn instant. Léegi mu dem di waxtaan ak benn nit, ne ko: "Man de, man ak Diop dañoo am problème, mais la ma la problème bi, man jàppewu ma ko dara, teewu ma ko sama xol, mais dafa am lu mu mus a def ngir man. Léegi lu baax loolu mu def, lu rafet loolu mu def, moom laa jël teg ko sama digganteeg moom instant bii nii." Gis ngeen doomu aadama ni muy raisonné. Tey président Ousmane Sonko li mu wax mooy yenent bi moom mooy référence am, te ñun ñëpp yenent bi gis neen jikkoom ak taxawaayam. Ba mu demee ba jekku leen, Yàlla jox ko fatu Makka, mu am benn puissance, mais bu mu ñëwee rayul, rajaxewul. Sama gars yi, rawatina nag bi nga xamante ne que nii tey nga xam ne Pastef moo jiite képp ku di sénégalais. Kon lu ma sañoon, gars yi ñu delloo si waat xel yi te xam ne tension politique bi ñu am mars 2021 ba 2024, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon dama jàpp ne tey Déthié Fall lii mu def nii, loolu la ko conscience am jox, parce que dans la vie bu nekk hypocrite quoi. Mus naa yàq liste ba, mus na def leneen ak leneen, loolu mu ngi suñu ginnaaw. Comme leader bi moom accepté na ko, te ñun nee nañ leader bi leen di jàppale, moom leen di topp, kon ñun nañ leen topp leader bi, sama gars yi, parce que mbooloo mooy doole. Parce que dama jàpp ne tey lu gënoon garaaw mooy Déthié Fall nekk si waa Sàmm Sa Kàddu, xelam nekk ci Pastef, mu noppi waale ko. Parce que de mënuma comprendre tey nga ne yow da ngaa nekk Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye nenu baxal nekk foofu di am ay jafe-jafe, musoo taxaw ci wetam. Mais loolu logiqueul. Kon nga ñëw wane ne yow carrément kii moo nekk sa xel, maanaam kii nga àndoon nag démb ak bërki démb. Te problème bi sax mooy, wax dëgg Yàlla, coalition boobu ñan ñoo fa nekk? Ay Barthélémy Dias, ay nanu baxal, ay ñoo xam ne nii sawaay, voilà, bëgg a yóbbu réew mi nag kaaw. Ñoom seen madame Ba mu ngi koy wax ci audio boobu, ñoom seen bëgg-bëgg yëpp instant bii nii mooy déstabiliser réew mi, indi fi benn tension politique. Mais alhamdulilahi rabbil alamin bi Sénégalais yi amee benn maturité. Kon wax dëgg Yàlla, Déthié Fall lii mu def nii, man dama jàpp ne loolu, parce que nit ku nekk xelam quoi. Gars yi, sa xel bu nanguwul lenn loolu, bul sonal sa bopp.